Yow ak Ousseynou Ly, donc gis nañu sortie bi mu def gannaaw post ba mu njëkkoon def ci li nga xamante ni mooy anniversaire Ousmane Sonko, 21 heures bi mu ko posté woon, ñu ci bëri naan kan da nga yéex. Donc nan ko yow tamit bañ la joxee post ba léegi génnew communiqué yu ni mel. Gis nañ ko moom mu daal di dem ci plateau, mais plateau bi nag gannaaw dem ba nga xam ne dem na fa foofu, donc ay yëkkati na ay kaddu, kaddu yi mu yëkkati ñu ci bari aussi rafetlu ñu benn ci kaddu yi mu yëkkati, mu di kilifa du gàggantiku ci pénc. Loolu nag daal di indi coow lu bari bari bari, ba moom sax daal dina fi defaat beneen vidéo di xamle rek ni moom journaliste bi moo ko laaj ni ko lu tax doo génn ci place publique bi pour di ci wax. Mu ni ko moom ca boppam comme kay am na espace bu muy communiquer, kilifa du gàggantiku ci pénc, boppam la doon waxal. Sa gis-gis, sa jàngat ci lu nu mel.
Ndeye Astou, encore une fois, bu ñu créer problème fu mu amul. Wallahi lazim, man dama am lu ma metti keroog bi ma gisee l'acharnement sur la personne de Citizen Lee. Man Citizen laa koy wooye quoi, sama gaayen la, du ma nëbb ni sama xarit la, sama nit la. Ah, pourquoi ñu bëgg a acharné wu sur une personne parce que dafa yéex a souhaiter joyeux anniversaire Ousmane Sonko? Mais ñaata personne ñoo nekk Pastef te souhaité wu ñu joyeux anniversaire Ousmane Sonko? Bari na. C'est pas parce que tamit Ousmane Sonko ñëpp a ko war a souhaiter joyeux anniversaire ba Ousseynou Ly bu toogee ba 21 heures def ko ñuy dal ci kawam. Patriote yi tamit des fois dañuy ëppal quoi, na ma Yàlla baal, sincèrement dañuy ëppal te lii dara jaru ko. Bu ñu créer discorde entre Ousmane Sonko ak ay nitam. Citizen, c'est un élément boo xamante ne très très important ci projet bi, liggéey ci liggéey bu mucc ayib ci wàllu communication. Tey premier président de la République sentir ko ci wetam, jël ko yóbbu ko ci wetam, muy liggéey ci gouvernement bi. Tey ji boo xoolee le big groupe bi ngay gis muy joxe information yi, c'est lui qui le pilote derrière. Donc amatul temps bi mu amoon nga xamante ne dina nekk ci réseaux sociaux yi di wax chaque jour ci lu xew, chaque fois mënu ko. Donc li war a am mooy patriote yi am retenue, comme ni ma ko waxee woon sànq, patriote yi am li ñuy wax yaatu dënn, bañ na tout le temps di acharné wu ci seeni frère. Ba pare nag ñaaw njort bi dafa ëpp, bu ñu déggatul kenn rek commencé ko accuser. Loolu baaxul, loolu baaxul. Man dama koy ñaawlu. Démb bi mu defee sotteem di leeral, li mu wax leer na. Moom mënul am place boo xamante ne mën na gis président, mën na gis premier ministre, ba pare di génn ci mbedd mi di leen di gàgganti. Lan la leen di gàgganti ci mbedd bi alors que il a la possibilité? Man su ma la leeree ni man Ndeye Astou mën naa toog moom ci ruq wax ko la ma xalaat, juriste ma toog moom ci ruq wax ko la ma xalaat, pourquoi may génn ci mbedd mi di wax la ma xalaat ci ñoom ñaar, ci yéen ñaar? Du ma ko def. Loolu la bëgg a wax ne kilifa kenn du ko gàgganti ci mbedd, parce que moom Yàlla may na ko tey position bu mu nekk, mu mën a wax ak président, mën a génn dajeek premier ministre wax ak moom, parce que fi mu nekk la jamono ji.
Président, kilifa kenn du ko gàggante, dañuy kilifa du gàggantiku ci penc.
Non, loolu la nit ñi wax. Moom ba mu rectifier démb, man déglu naa ko bu baax, daane kilifa kenn du ko gàgganti ci mbedd. Loolu la bëgg a wax. Donc ñii bu ñu bëggee jël kàddoom di ko yóbbu, waa léegi moom daa bëgg a gàgganti. Kan lay gàgganti léegi selon les patriotes? Ousmane Sonko. Ousmane Sonko la Citizen li di attaqué quoi. Lañ bëgg a wax, bëgg a ne Citizen li daa farak Jomaay bàyyi Ousmane Sonko. Loolu lañ bëgg a créer te loolu du dëgg, du yoon. Nañ éviter loolu. Loolu amul. Il n'y a pas pro Jomaay et pro Sonko. Citizen li tey pro bu ñuy wër pro kan lay doon? Pro Ousmane Sonko la. Jomaay nee naa la fii booy wër Jomaay pro lan la? Pro Ousmane Sonko la. Jomaay gën a nekk pro Sonko que koo xalaat ci àddina. Man loolu laa gëm. Donc bu ñu créer benn problème boo xamante ne foo xamante ne amu fa, nit mën naa toog occupé wu, mais dem ba 21 heures am jot bind joyeux anniversaire premier ministre. Léegi ngeen génn ñeen ñëpp di ko attaqué. Peut-être ñoo war a bàyyi loolu. Seen 72 heures yooyu nañ xool nuñ koy doxalee. Bu fekkee ne dëgg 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 jar na ko ñu def ko. Mais loo xamante ne ko bind joyeux anniversaire ndeyasu, loolu jar na nit di dugg di attaqué nit. Mais luñ ko waxul keroog dañ ko fàtte. Ñu tey mu génnaat def benn émission, ñu dagg ci lu ndaw loo xamante ne matul sax 30 secondes pour génnaat di ko attaqué. À la limite lan la? Acharnement lay niroo. Bu fekkee ne Citizen li tey daf leen a déranger, nañ ko wax nit ñi bokk. Man de wax dëgg Yàlla gisuma lu mu wax wala lu mu def lu war a jar ñuy acharné wu ci kawam comme nii muy demee nii. Te lii bu continuer, Ndeye Astou, li ñuy bañ day am.
Mooy lan?
Mooy day am rupture entre les patriotes. Te ñun famille lañu, on est des frères et des sœurs.
Nañu comprendre ante, nañu jéem a évoluer, nañu protéger li nga xamante ne ñun liggéey nañ ko ba agsi fii. Bu ñu dugg ci benn problème boo xamante ne daf ñuy séparer. Man daal lii laa xalaat ci cas boobu ndeesu.
D'accord, am na solo bu baax a baax a baax Tra. Donc jaajëfal mbokku internet yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan actuellement, Assane Abdoulaye, ah maam Thierno Ñaan Binta Sarr bu dee ci Fall, yéen ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Chérif Diouf, Cheikh Tidiane.
Waaw.
Sa gis-gis ci émission ba mu defoon ak génn bi nga xam ne génn waat na ko di éclaircir les choses.
Waaw, man émission bi, wax dëgg Yàlla, direct bi man seetaanuma ko. Direct bi maa ngi doon seetaan ndaanaan bi Barthélémy, man ndaanaan laa. Direct bi moom laa doon xool pour mën a xool li may teg ak li may teg contre moom. Moom laa doon seetaan. Mais après gis naa li jot a xew ci cas Ousseynou Ly, li jot a am après ci ay réplique. Donc après laa ne ah laa moom Maalaay sax, sama copain Maalaay moom moo message ne ma dégg yaa ngi dégg lii ak lii. Ma dem xool nag. Bi ma xoolee nag, ma ne li ma dégg nii, wax dëgg Yàlla, doy ma fa ma seetaan intégralité bi pour mën a seetaan, pour mën a xam exactement Ousseynou Ly nan la doon waxee ak lu mu doon wax. Bi ma seetaanee tamit, wax dëgg Yàlla, gisuma lu ma doy. Mais bi wax ji bëree, da ngay gis ne démb génn na def benn vidéo pour leeral ay kàddoom. Bi mu leeralee ay kàddoom nag, li mu mujjee leeral leer na.
Nañ.
Li mu mujjee leeral moom leer na, waaye dama am ay réserve ci mbir mi.
Yan réserve?
Ok, gis nga, sociologie boo ko jàngee ba xam nit, da ngay mën a analyser ci domaine bu ñëw, lu ñëw mën nga ko xam analyser.
Loo ci analyser?
Ousseynou Ly avant ak Ousseynou Ly léegi bokkul.
Am na différence.
Bu baax.
C'est quoi la différence?
Ousseynou Ly ni mu meloon ci Ousmane Sonko, Ousseynou Ly, Ousmane Sonko moo ko gën a occupé.
Ousmane Sonko gën.
Moo ko gën a occupé. Présidence la ne, mais Ousmane Sonko moo ko ëpp ay charge, moo ko gën a occupé fuuf. Bokkul sax. Ousseynou Ly, boo daan wax dara ci Ousmane Sonko, réplique baa ngi lay xaar.
Tic tac lay doon.
Mu ngi lay xaar. Waly Diouf Bodiang dafa yor ndombal tànk wala yorul ndombal tànk?
Ankay.
Waxal dara léegi ci Ousmane Sonko léegi, feex 5 secondes am na poste buy xaar. Amadou Ba dafa occupé wala occupé wul?
Daa occupé.
Waxal ci Ousmane Sonko léegi nga xam am na lu lay xaar. Même président de l'Assemblée nationale, lu am day def poste.
El Malick Ndiaye.
Abbas Fall, lu am day def poste. Ousseynou Ly dafa bokkoon ci ñi xam ne ay vrai sentinelle lañ. Ba lu daan dal Ousmane Sonko, ñoo njëkk def poste wala ñu dem plateau wax défendre Ousmane Sonko.
Communication bi.
Te li ma lay wax ni, Ousmane Sonko wax na ko de. Ousmane Sonko biñ ko fiy attaqué, ñii di ko saaga de gauche à droite, da ngaa dégg kenn ci ñoom wax? Ñenn ci ñi ma la limalul nii, ñu ci bari kenn waxu ci. Ba Ousmane Sonko point de presse, maanaam point de presse, déclaration bi mu bul dagg, bul dagg, bul dagg, bul dagg, bul dagg, bul dagg yii tara dir bëgguma loolu. Non, après nga non, tra bul bëgguma ngir Yàlla, bëgguma loolu.
Non,
Non, il l'a fait.